Mbokk yi, li ngeen gis ni mooy salle accouchement bi nga xam si ni nekk na ci poste de santé bu Daaru Saam. Mu mel ni le 2 janvier dañ ko doon inauguré, muy maternité bi nga xam ni dippe woon nañ ko soxna Aji Fat Diop moom Serigne Bassirou moom Cheikh Massamba Diop Sam, ci teewaayu doomam ju baax ji soxna Ajaratu Ndeel mi nga xam si ni lépp lu Daaru Saam sumb rek loxoom moom ci biir, lépp fu mu noyyee fi waxtaane lépp mooy bërëbu maamam bii. Xam na ni waajuram wa soxna Aji Fat Diop fii la bokk, waaye mu jëwul pousse bu mu réer. Ngeen gis nag salle bi nga xamante ni moo nekk nii, ñu ko doon inauguré le 2 janvier, tudde woon ko soxna Ajaratu Aji Fat Diop, waaye doomam ji soxna Ndeela Wade dikk teewaay teew bu am solo, ànd ak mbooleem xarit yeeg soppe yi, ànd ak mbokk yépp ñëw teewee bis bi. Xam ne bis bi ñor na ko lool. Loola waral seen bi di Gueuweul Noble TV nag demoon fa jëlal leen bis bu am solo bi nga xamante ni def nañ ko foofu ci hôpital bi, ci poste de santé bu Daaru Saam. Waaye ci teewaay kilifa yëpp, mbooleem njabootuk Sëriñ Massamba Diop Sam yëpp, waaye mbooleem kilifa yi nekk ci gox bépp teew nañ fi ngir lan bis bi am solo gum am solo, ngir kin ko tudde muy soxna Aji Fa Diop, waaye doomam ji ci Ajaratu Ndeela Wade. Lépp lu Daaru Saam sub rek loxo moo ngi ci biir, lépp lu Daaru Saam bëgg moo ngi ca taxaw. Mu taxaw nag taxawaay bu am solo ci bis bi, bis bu am solo. Xam na ni bis bi waajuram wi ñu ko dippee moom Ajaratu Ndeela Wade, lépp lu mu am rek ak lépp lu mu nekk rek Daaru Saam moo gënal. Noonu ngeen gis nag mboolem kilifa yëpp ñëw teew ci jataay bi ngir lan kin ko tuddee muy soxna Aji Fat Diop, ñor gi mu leen jot, waaye doomam ji Ajaratu Ndeela Wade dit teewaay beeg jëf ju am solo ji xaasi ni jëf na ko. Mu mel ne ñi fi jël kàddu bëri na lool. Baye Cheikh Fass jël na fi kàddu, Serigne Sam Diop moom Serigne Abdou Wahab jël na fi kàddu, waaye Abdoulaye Mbaye Peex jël na kàddu ci kàddu soxna Ndeela Wade. Kon bu leen taaxeerloo, ñu ànd ak yéen indi leen kàddu yu am solo yi xam si jële woon nañ ko ci bis bu tedd bi.